Wala ngeen gis li nga xamante ni mooy fii si kër Diaga, ngeen gis noonu nit ñi di dugg di génn ngir rek yeesal seen njaal. Amady Badiane ngeen gis noonu, gis ngeen ko moom bi mu doon ngénte yàggul dara, waaye rek moo ngi nii tey jii nii bàyyi lu bare bare ngir ñëw li nga xamante ni teewee li nga xamante ni rek moom mooy décès ki nga xamante ni mën naa ni sëram la di Momy Dady Gueye. Ngeen gis ko noonu muy dem, oto bi tam ngeen gis ni muy génn, ngeen gis noonu ki nga xamante ni rek moom mooy sœur si Wally Seck, ngeen gis ko noonu moom mooy daal di génn noonu ngir dem rek fi nga xamante ni xam naa mooy si kër buur bi. Oto bi nga gis ni oto ki nga xamante ni mooy oto Diaga la, ngeen gis ko kii di ko dawal nekk chauffeur am, ngeen gis ko nii si oto, si biir oto bi. Kii tam ngeen gis ni nga muy moom noonu tam mooy Xaali Mbay, ngeen gis ko aussi moom tamit mooy soog a egsi noonu ngir dugg si li nga xamante ni dem yeesal li nga xamante ni moom mooy njaalam, parce que tamit yaakaar naa famille la, famille rek bu si benn ab ndaw dëddoo ñëpp dañ koy boole naqarlu ngir ñëw.
Ah, man nëpp ma la ba guddi laa la jàpp nga génn ci kër yow xale bu ndaw liir sama ginnaaw kër.
Waaye maa ngi nii rek, naka taw bi?
Waaw.
Voilà, ngeen gis li nga xamante ni rek moom mooy fii di kër li nga xamante ni moom mooy Momy Dany Gueye, di kër ñëw Thione Seck. Ngeen gis ni dëj bi, ngeen gis ni tey ñi nga xamante ni rek buñ daal di annoncé li nga xamante ni moom mooy génn àdduna ki nga xamante ni moom mooy Momy Dany Gueye. Ngeen gis ni ba tey nit ñi ñoo ngi dugg di ngir rek ngir jaale ki nga xamante ni moom mooy kii di Momy Dany Gueye. Fii nag ngeen gis ni moom mooy kër kii di yaayam di Jaaga. Ngeen gis ko nii rek, nit ñi daal di taxaw fii ànd ak nakar wala boog ànd ak li nga xamante ni moom mooy ak tiis, ngir rek ñëw soutenir ñi nga xamante ni moom mooy famille bi ak aussi tamit di leen jaale bu baax a baax. Xam naa levée du corps bi si kanam lay daal di doon bu 16h daal di jotee. Ngeen gis ko nii rek fii nga xamante ni moom mooy kër Thione Seck. Mu doon loo xamante ni lu métti métti la lool la, gannaaw rek bi nga xamante ni nakkat gi daal dinay dal suñu kaw, mu mbokk presse beeg yëpp ak ñëpp koo xamante ni famille nga si Wally Seck wala koo xamante ni nekk nga famille ki nga xamante ni moom mooy Bougane Gueye Dany. Mu doon loo xamante ni rek lu bett nit ñi la tey jii nga xamante ni moom mooy si bis bi kii di Momy Dany Gueye daal di génn àdduna. Ba tey nit ñi ñoo ngi dugg di génn rek ngir yeesal li nga xamante ni rek moom mooy ak seen njaal. Tey rek ngeen gis li nga xamante ni moom mooy fii si kër kii di Diaga. Ngeen gis ni tamit fi nga xamante ni moom mooy kër Thione Seck, ngeen gis ko ni mu doon rek loo xamante ni ba tey nit ñi ñoo ngi ñëw rek di daal di yeesal li nga xamante ni mooy seen njaal la. Ngeen gis ni ba tey même tam fee nga xamante ni moom mooy kër Cité Kër Góor gi, am na ñenn ñi nga xamante ni ñoo ngi fa si kër Bougane Gueye Dany ngir tamit yeesal foofu tamit seen njaal. Waaye nag si kanam tuuti le levée du corps bi daal di amee fi nga xamante ni mooy fii si jumaa ji Ouest Foire bi bu 16h30 jotee. Ba tey rek bu 17h30 jotee nag nañu daal di dañ koy yeesal borom moom fi nga xamante ni moom mooy fële sa armée du Yoff, si wetu baayam bi nga xamante ni moo dëdd woon àdduna, kii di Thione Seck. Ngeen gis noonu ba tey nit ñi ñoo ngi daal di ñëw di dugg ak génn. Sànq rek gisoon ngeen artiste bi yu bëree bëri ñoo ngi fii ñëw di dugg di yeesal seen njaal di daal di génnaat. Mu doon loo xamante ni rek lu métti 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 lool la. Mbokk yeeg am di jàmm yi ñëpp daal di bàyyi seen yitte ngir leen bett lool, ñu ñëw rek ngir yeesal li nga xamante ni rek mooy seen it njaal la. Nekk na lu doy waar lool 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 lool. Gis nañ tamit ñu bëree bëri bëri aussi tamit ñu ngi fi daal di ñëw.
Maa lay siyaar bu baax. Waaye maa ngi nii rek, naka taw fee waaye cool. Waaw. Waaw, naturellement waaw.
Ku amul yaay amoo dara.
Seck Mariasin may sa bige, may sa bige maar.
Sunu maman moomi.
Addina nga ndees goor nder ka demba ca lambay njiinoo ñin ñin faramaaren bi.
Déggal loolu.
Fuuyuloo, reewuloo, bewuloo. Réew mi bu defaroo seen loxo jugu ci.
Dëgg la.
Waaye tubaarikàlla sa mouvement jëkkër ji tamit ak li nga xamante ni moo di ay métier ak lépp lu mu yore, bu defaroo sa loxo jugu ci.
Ndeysaan.
Jigéen ju baax nii la war a mel.
Dëgg neexul.
Nit ku gën nii la war a mel.
Sunu maman.
Ku jàppale jëkkëram. Ki nga xamante ni dawoo, tàyyiwoo, macha Allah, bàyyi woo daram lang ci ginnaaw, yaa ngi ko jël sponsorisé ko, moo tax mu teg la loolu ca kaw. Ca kaw rek ngay toog.
Ca kaw a kaw.
Góor gu baax yaa ànd ak jigéen bu baax.
Ca kaw rek ngay toog.
Barke Alxuraani Karim.
Effacé wu.
Ah.
Un femme, une femme, n'est-ce pas?
Waaw.
Pétrie de valeur.
Waaw.
Déggal loolu.
Une femme digne.
Waaw. Waaw.
Une femme qui n'a jamais perdu sa valeur.
Ah. Barke Alxuraani Karim.
Doxee woo ko.
Waaw.
Waxee woo ko.
Waaw.
Très effacé.
Waaw.
Très effacé.
Barke Alxuraani Waaw.
Moom itamit liggéey ngi. Barke Maas Cerno Faat nii la.
Baax. Yaay man.
Man yaay jaaga daf ma woo ni ma moomi rek, man ko maman coupel, yow xeewi nga, man maa ngi si moomi. Mu ne ma si moom, man ko xeewi nga, man ko yaay jaaga xeewi nga, man maa ngi si moomi. Barki Serigne Bamba, xoolal yi gërëfaas maman, maman xoolal yi gërëfaas. Déggal li si moom fii la mooy defar gërëfaas yi, mi ngi nii, jël leen ko, jël leen ko, moo koy defar, existé leen si moom.
Xool leen bag yi.
Jël leen ko.
Circulation yi du la lay na bu la neexee boo wàccee daw entraîné yi duy say tànk.
La femme de valeur.
Dëgg neexul.
La femme de marque.